Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen TikTok bi nga xamante ne moom moo di Abdou Khadir Ba Djily, wala bokk seen YouTube bi nga xamante ne moom moo di Abdou Khadir Ba Djily. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen béggee bu baax a baax ci topp gi ak li nga xamante ne moom mooy bàyyi xel gi. Mbokk yi, dañu ñëwaat tey fas yéene waxtaanaat ak Serigne Abdou Khadir Ba Djily mi nga xamante ne dootuñu leen ko présenté, ndax bëri na émission yoo mu ànd ak moom ngeen di ko déglu, émission yi am njariñ yoo xamante ne yéen a ngi koy bàyyi xel di ci jariñu. Kon Serigne Abdou Khadir Ba Djily la ñëwaat tey fi ngir fas yéene waxtaan ak moom ci tomb boo xamante ne tomb bu amal njariñ askan wi la, di tomb boo xamante ne tomb bu ñu bëri bëgg a xam li ci aju la, ndax xam ngeen ne doomu aadama bu xëy di sabablu la tax di sabablu mooy wërsëg. Kon tey ñu waxtaane lii di wërsëg. Kon xam naa ne Serigne Abdou Khadir Ba Djily, dama lay bàyyi nga nuyoo, boo nuyoo pare nga doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Moustapha, ñu ngi lay fay, di nuyu mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ñi nga xam ne ñooy topp TikTok bi ak abonné yi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Ñu ñëwaat ak yéen ci tomb bu am solo boo xam ne yitteel na nit ñi, rawatina jamono ji nga xam ne jafe-jafe yi dafa gëna bari, muy wërsëg ak ya ca aju. Ñu warte indi suñu xam-xam bu gàtt ak li nga xam ne suñ boroom dimbalee nañu ko ci. Kon ñu ñaan suñ boroom rek ñu mën a génne loo xam ne nit ñi ñuy déglu du bàyyi seen temps, dana doon loo xam ne danañ ci mën a jële njariñ ak gindiku. Kon ñu ngi lay wax bismillah.
Jërëjëf Serigne Abdou Khadir Ba Djily ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ne def nga ko, ñu sant la baax, gërëm la. Mbokk yi, ma fàttali rek ne Serigne Abdou Khadir Ba Djily mi ngi dëkk fii ci Touba, di doomi soxna, di ko xamante ne wax dëgg Yàlla jàng na alxuraan, lépp lu doomi soxna di xam mu xam ko ba mu ko waree xam, di jëm joo xamante ne da yëngu ci wàllum lasraar, waaye tamit di yëngu ci wàllum ñaan, di ko xamante ne ku Yàlla baaxal la ci wàllu woowu, Yàlla may ko ci wax dëgg Yàlla mu ciy dimbali jaam Yàlla yi. Tey moom lañu fas yéene waxtaanal, Sëñ Abdou Khadir Ba Djily. Ginnaaw ba nga nuyoo ba pare, mbokk yi, ma fàttali leen tamit rek ne mi ngi fii ci Touba nag, mi ngi fii ci Touba, waaye dana nekk Dakar fi nga xamante ne moom moo di Parcelle ci yenn jamono yi. Waaye képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom, mën naa jokkoo ak moom ci 77 743 30 92. Numéro bi sax xam naa ne xam ngeen ko léegi, 77 743 30 92. Sëñ Abdou Khadir Ba Djily, ñu dikk ci laaj bu njëkk bi: lan mooy nag, lan mooy wërsëg? Lan mooy wërsëg? Mooy laaj bu njëkk bi.
Xam nga, wërsëg dafa bokk ci li nga xam ne doomu aadama bi bokk na ci li ko gën a yitteel, ndax mel na ni jamono ji ku ko amul, maanaam yow àdduna bi seetaan nga fi farewoo. Te li boroom xam-xam di wax rek, almaalu miftaaxu kullu baabin, ca maanaam alal ci boppam mooy caabi bépp bunt, mooy caabi bépp bunt, mooy alal joo xam ne dafa nekk ci loxoy waaju baax. Waaye bu fekkee alal joo xam ne daa nekk ci loxoy waaju baaxul, kon caabi lay yor boo xam ne da ciy ubbi bunti yàq. Wërsëg na dafa bokk ci li nga xam ne nit ki saa yu nekk day laaj boppam li tax ki doon ñàkk, li tax ki am alal, li tax sama wërsëg bopp ba tey mënuma fexe ba jot ci, nan lay def ba am wërsëg wu yaatu, li tax maa ngi sonn bopp ba tey, maa ngi dukki dukkite bopp ba tey mënuma am wërsëg, wala mënuma ubbiku, wala mënuma am alal.
Li tax ki nga xam ne daa jug rek Yàlla ubbi ko, mu ëpple ma, raw ma fuuf. Kon wërsëg muy ar rizqu, mën nañu wax ne ar razaqu dafa bokk ci turu Yàlla yi nga xam ne min asmaillahi alxusna, te bokk ci jëfi Yàlla nga xam ne amul kenn kuy wërsëgale kudul Yàlla subhanahu wa taala. Donte nit ki dana sabablu ci biir sabab yooyu nag mooy jug di sonn di wuti ak di liggéey, waaye ki nga xam ne mooy wërsëgal mooy borom bi subhanahu wa taala. Te baatub razaq mooy baat bi nga xam ne siixa mubaalaxa la, mu bàyyi ko ci arraziq. Bu ñee siixa mubaalaxa mooy alkathiru rizq, Yàlla mi nga xam ne mooy joxe wërsëg wudul jeex, nga xam ne sha'nun min shu'uni rububiyatihi la, moom dong moo ko yayoo. Kon li Alquran di wax ne ci suuratu Zaariyaat: inna Allaha huwa arrazaqu zul quwwati almatin. Yàlla képp mooy ki nga xam ne mooy wërsëgale, mooy boroom kàttan gu dëgër gi. Mu wax feneen ne inna haza la risquna ma lahu min nafaad, maanaam ñun suñ boroom, ñun Yàlla, suñu wërsëg du jeex mukk. Kon buñ ne wërsëg, nit ñi xaj na alal wala xaalis lañ ciy jublu, waaye wërsëg mooy li nga xam ne moo ëmb lépp, moo ëmb barke, moo ëmb alal, moo ëmb bayre, moo ëmb ubbeeku. Ndax am na ñooñ seen wërsëg ci alal la, am na ñooñ seen wërsëg barke lañ am, am na ñooñ seen wërsëg bayre la, am na ñooñ seen wërsëg njaboot la, am na ñooñ seen wërsëg ay soxna la, am na ñooñ seen wërsëg ci nangam ak nangam ak nangam la. Kon wërsëg moo ëmb yooyu yépp, moo ëmb barke, moo ëmb alal, moo ëmb bayre, moo ëmb leneen ak leneen. Ba ci bahima yi ak ñanaaw yi sax, risqun min indillahi lañuy dunde. Kon wërsëg mooy li nga xam ne suñ boroom rekk ko jagoo. Waaye nag ndax nit ki bam xamee loolu ne suñ boroom rekk ko jagoo, ndax war naa toog rek di xaar Yàlla? Déedéet. Comme ne boroom xam-xam yi di wax: yahabu llahu kullu tairin risqahu, ñanaaw lu ne suñ boroom koy wërsëgal, walakin la yulqihi fil ushi, waaye suñ boroom du ko tàbbalal ci am tàggam, mooy jug dem wuti ko. Li Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu waxoon: laa yaqudanna ahadukum an talabi rizqi wa yaqulu allahumma rzuqni, faqad alimu anna as-samaa la tumtiru zahaban wala fiddatan. Bu kenn toog ci yéen ne Yàlla rek mooy wërsëgal, naa toog xaar ko, déedéet, ndax xam ngeen ne asamaan si du taw xaalis, du taw or. Kon bu ngeen bëggee xaalis di ngeen dem wuti ko, bu ngeen bëggee or da ngeen dem sàkk ko. Kon loolu leer na. Kon alal ci boppam juz'un min ar-rizq, dafa bokk ci wërsëg. Xam na ñoo xam ne suñ borom da leen wërsëgal ak wér ba keroog seen jàngoroy faatu lañuy Tëdd, ndax mën nga alal am alal ba noppi doo wér, bari na ci borom alal. Waaw, comme ni ma ko waxe woon sànq rek, ñoo xam ne seen wërsëg Yàlla da leen wërsëgal ñu njaboot, ñoo xam Yàlla da leen wërsëgal ñam yomb leen ak leneen ak leneen ak leneen. Kon wërsëg moo ëmb loolu lépp. Bu ñëwaatee ci yeneen yi nga xam ne wërsëg moom la làmboo, ak itamit ndax nit ki mën na yokk wërsëgam, danañ ci dikk incha allah.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily, tontu bi am na solo. Ñu fàttali rek ne mbokk yi, képp ku bëgg a jokkoo ak moom Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, mën ngaa jokkoo moom ci 77 743 30 92 ci laaj bu am solo boobu nga xamante ne tontu nañ ko ki laaj naa ko mu tontu ko, muy laaj bu am solo boo xamante ne loolu am na solo. Mbokk yi, ma fàttali rek ne ñi ngi ànd ak Serigne Abdoul Khadir Ba Djily. Serigne Abdoul Khadir, lan mooy nag li nga xamante ne ginnaaw ba xamee lan mooy wërsëg, waaye nag xëy na barke tamit dañ ko bëgg xam, lan mooy barke ci boppam?
Waa Cheikh Moussa, laaj nga laaj bu am solo, lan mooy barke? Barke nag kenn du ko may, dañ koy jënd. Am na nag loo xam ne nuru na barke, waaye loolu dundu ci barkeb jàmbur la. Masalan, sa baay doonoon boroom xam-xam, jóge fi, xam-xam boobu nit ñi yaakaar ko ci yow di ñëw ci yow, loolu yow defoo ko fa, sa barke baay ngay dunde. Wala sa baay yoroon mbooloo, amoon barke, yoroon mbooloo, jóge fa, nga yor mbooloo moomee, loolu yow liggéeyoo ko, sa baay ko liggéey, kon sa barke baay ngay dunde. La nga jëflante nag sa baay bam gërëm la, loolu moom dana feeñ ci ku nekk, moo xam boroom xam-xam ne baayam boroom xam-xam nu jóge fi, ñaara booy seetlu sax ka nga xam ne moom lañuy gëna topp mooy ka gënoona taxook baayam, am ngërëmal baayam. Kon barke lu ñuy liggéey la, lu ñuy jënd la ba nga am ko. Ku am barke nag, ku amul barke ñu neexa xàmmee lañ. Boroom barke mooy ki nga xam ne mooy dimbali doomu aadama yi. Ku am ngërëm, ku am ngërëm nag, benn mën na nekk waaju baax ju am ngërëmam, benn mën na nekk say waajur nga am seen ngërëm, yëpp barke dana fa juddoo. Mën naa nekkit kuy liggéey tur Yàlla wala ku tege ci yoon ba am ngërëmal suñ boroom mubasharatan. Yooyu rek lañ mën a amee barke. Waaye barke deesu ko maye, dañ koy jënd, ab coono moo koy maye. Te yu mel noonu mën nañ cee nettale xissa yu bare bari ci jigéen juy sëy wala ko xam daa nekk ci sëriñam di ko liggéeyal wala baayam. Dafa am koo xam ne daa njabootoon, bi Yàlla defee mu wara, Yàlla dal xamal na ko xañ na ak génn àddunaam, muy yónni doom yi benn par benn. Doom jum woo rek ne ko demal wutal ma ataaya. Ah, su woowa kenn ne ko demal wutal ma ataaya, kooko ne ko indil ma jëndal la, mu ne ko waa baax na, bàyyi ko demal toog. Di woote di woote di woote, kum woo rek daana ko mu waxo noonu ba woo ku mujj ki ci doomam, mu ne ko demal jëndal ma ataaya. Kooko tegu ci baat, daal di génn xaalisam dem jëndal ko ataaya indi. Mu woo doomam yépp ne leen li ma yoroon dey kii jël na ko, Lu ngeen soxlaati ëllëg, kii moo koy faj. Suñ boroom xamal na ma na léegi ma génn àddina, waaye nam ko waxe ba léegi noonu la deme. Boo fa demee, kenn kookee moo fa mën dara ci ñoom, ku am soxla moo la koy fajal. Kon loola lum jëf la, moo ko may barke. Am na it kilifa diina gu mag goo xam ne duñ tudd turam, waaye dafa mel ne ndayam bokkoon na ñu gënoona sonn ci kër ga, ndax sëñ ba cere la bëggoon ko koy togg reer, waaye mel na ni moom képp moo ko fa daan def, ñi ci des ñépp daawuñ ko nangoo togg. Ba bis mëna leen cërëb nangu jël na cërëb bañ. Xam ne ba léegi yaakaar naa kilifa googi ba léegi mi ngi dund, te yaakaar naa bokk na ci ñi gën a bàyyi xel. Kon loolu barke la. Kon barke lu ñuy sàkku la ba jot ko, te it soo ko amee ci lépp lay feeñ, ci lépp lay feeñ. Moo tax mag ñi wax ne barke boo demee ci ko am barke doo fa fekk dara, waaye daraam du jeex, mooy mi ngi tëdd, waaye lum soxla mu faju. Loolu mooy borom barke. Borom barke nag moo mën a dimbalee, waaye du borom alal. Borom alal jomut barke moo ko mënta dimbalee. Kon barke lu am solo la, lu mata wut la.
Barakallahu fiika sëriñ Jili, macha allahu. Mu mel ne waxtaan wi am na solo lool, ñu dégg leeral yu am solo yi nga xamante ne def nga ko. Mbokk yi, ma fàttali la sëriñ Abdou Khadir Ba Jili moom la ñu àndal tey fii ci Touba këram, ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne moom moo di lii di wërsëg. Ngeen dégg yu am solo yi nga xamante ne mi ngi koy leeral. Mbokk yi, ku bëgg a jokkoo ak moom, 77 743 30 92, 77 743 30 92, sëriñ Abdou Khadir Ba Jili. Sëriñ Abdou Khadir, ñu demaat nag ci li nga xamante ne nag moom moo di li wërsëg. Wërsëg bu ñu ko waxee, am na lu yoo xamante ne luñ ca ràññee la, muy alal. Lan mooy alal, sëriñ Jili?
Waa Cheikh Moustapha, yaa ngi laaj laaj bu am solo, muy alal, te nit ñëpp daw wuti ko. Maanaam nag amut settee, man nga ni ñëpp rek am ci ñu koy wutin wutin wu lew, am ci ñoo xam ne bañuñu ci dara, ba ci jaay seen ngor wala jaay seen alaxira sax jaral na leen ko nañ am alal. Alal jooji nag moom àdduna képp lay yam, te boo ko sàkkoo nang ko wërëwta sàkk, doo ci mën a def lu baax. Boo ko sàkkoo ci yoon wi it, Yàlla mën na la dimbali nga ciy def lu baax. Te koo xam ne xolam alal képp ci nekk, maanaam xolam mooy raw aw xeer, aw xeer, xol boobee mu koy gën a wow. Génn dërëm dimbalee ko doomu aadama yi du ko man, ndax xol bi alal képp ci nekk. Wut alal, nit ki waru koo def ci xolam, waaye ci ab loxoom la ko war a def, ndax mooy tax nga mën cee def lu baax. Kon alal moom la Alxuraan wax ne mooy zinatul xayaati dunya, moom njaboot àdduna la yam, mooy kër yu bareek compte banque bu am xaalis, denc ay milliards, ay oto, ay kër. Loolu mooy alal, bokkut ak borom barke. Nit ki mën nga am alal ba noppi doo am barke, ndax fii ne mën nga gis borom alal muy xëccoog yow aw 200 te man te milliardaire la. Mën nga gis borom alal dëkk ak ay mbokkam te du leen amal njariñ, benn dërëm du leen ko defal. Am na ko ma nettali na moom dafa gis koo xam ne lim yor ay milliards la, te magam jim bokkal ndey ak baay ci sàkket la dëkk te ñoo taxaloo kër. Nga xam ne kooku xol bi ci boppam moo raw xeer, Yor ay milliards, dëkk ak koo bokkal ndey ak baay, mu dëkk ci sàkket, te nee na jafe-jafe tabaski sax da koy am far benn yoon. Xam nga kooku xol bi ñëpp moo raw xeer. Kon am na ñoo xam ne seen alal da leen di sànk, te suñ borom bu la joxee lu ëpp lu la ëpp yow, lu ëpp say soxla, dala séddale loo. Waaw, dala séddale loo. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ci niñ koy wute ak it buñ ko wutee, ndax jumtukaay la wara doon ci jullit bi ngir def lu baax alal, waaye waru ko def jumtuwaay ngir ëpplante ak ngir noggatu nit ñi wala ngir suufal nit ñi. Waaw, maanaam jumtukaay la bu ko ab jullit ba wara wute ngir def ci lu baax. Loolu mooy alal. Su boobaa nag lay daal di nekk xalaal, mooy lu dagan. Waaye bu fekkee danga ko jël jumtuwaay boo xam ne ngir sa yow sa bopp képp, su boobaa dootu tudd xalaal, waaye xaraam lay doon.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili, macha Allah, dégg nañ tontu yi am solo yi nga xamante ne tontu ko jëmee ci tomb yooyu nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee tey jile, muy wërsëg. Mbokk yi, kon fàttali rek numéro bi 77 743 30 92, 77 743 30 92. Sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili dëkk fii ci Touba, waaye dina nekk parcelle li nga xamante ne moom moo di yenn fan yi. Waaye de toute façon ku ko woo rek, incha Allah rabbi, di nga xam fan la ngay gisante ak moom ci li nga xamante ne moom moo di heure bu mën a doon. Sëriñ Abdul Xaadir, ñaa dem nag ci li nga xamante ne moom moo di da ngay gis jëmm joo xamante ne day liggéey liggéey waaye du am dara, ndax bu waxee ñooy dafa ubbeeku wut. Lan mooy ubbeeku dëgg-dëgg? Ubbeeku mooy lan?
Waa Cheikh Moustapha, baat ba mu nga wax muy bayre ak ubbeeku, ba tey nit ñi dañ leen di jaawale. Bayre mooy lépp looy def nit ñi xam la ci. Bayre mooy lépp looy def nit ñi xam la ci, mooy ku siiw rek, koo xam ne nit ñi xam nañ ko, loolu mooy bayre. Baax na nag ci ñépp, baax na ci sëriñam ñaan bi, baax na ci commerçant bi, baax na ci tailleur bi, baax na ci ñépp, ndax mën naa tax sag jëflanteeg nit ñi yokk, sag jëflanteeg nit ñi yokk. Ubbeeku nag mooy Yàlla defal la ndimbal ba ñaare loo soobu rek loola yomb, loola jàppandi. Loolu mooy ubbeeku. Mën nga am bayre ba noppi doo am ubbeeku, mën nga am ubbeeku ba noppi it doo am bayre. Waaye bu fekkee koo xam ne wàllu luy yombal ay mbiram ak it lum dugg loola nooy, kooka ubbeeku la. Mën nañoo wax ne sax ubbeeku bayre mën naa dugg ci biiram, ndax ubbeeku moo gën a yaatu bayre. Waaw, yaar yooyu loolu mooy seenu teqale.
Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir Ba Jili, macha Allah, ci tontu boobu nga xamante ne wax nga ko, ñu sant la baax, gërëm la. Mbokk yi, kon ma fàttali leen rek ne leen li nga xamante ne moom mooy numéro am 743 30 92 moom mooy numéro am, mu dëkk fii ci Touba. Boo ko woowee rek, incha Allah rabbi, di nga jokkoo ak moom, nga xool nan la lay mën a ñaanale moom sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili. Sëñ Abdul Xaadir, léegi nag xam naa laaj bi sax du sori laaj boobu ci ubbeeku, ndax tamit doomu aadama bi mën naa ñaanlu ba am ubbeeku lu ci lu mel ne wërsëgam ak yu mel noonu, ak tamit bu fekkee da nga koy def, nan nga koy defalee jaamu Yàlla yi ci ak ubbeeku?
Waaw, ndax nit ki mën naa ñaanlu ba am ak ubbeeku, wala mën naa ñaanlu ba am bayre, wala mën naa ñaanlu ba am alal? Waaw, mën na ko kay, ndax hadis bi wax ne istanzilul risqa bis sadaqa, del wàcc sa wërsëg wala dee koy dolli ci génn sarax. Am ñu wax ne aynama rusiqal insaanu fa zaaka bawtinuhu. Kon sangatu lu lay ubbi Wala sangutu lu yokk sa alal, wala sangutu lu lay jox bayre, wala nga xam sarax bu lay ubbi, wala sax ñi nga xam ne dañuy liggéey ci kurus nga xam tur Yàlla lu ñu lay ubbi ak luy yokk sa wërsëg. Loolu lu am la, ndax wolof day wax suuf bu sutantee dañ ko jal, maanaam suuf bu sutantee dañ ko jal. Ndax kenn werante wut ne am na yenn càngat yoo xam ne lu jëm ci wàllu ubbeeku ak lu jëm ci wàllu bayre, boo ko sangatoo ab diir danga daal di gis ak soppiku ci sab liggéey. Waaye da ci am loo xam ne nag dafa am yoon, ndax bu fekkee nit ki dafa am gàllankoor, moo xam rab bu ko gàllankoor la ba yàq wërsëgam, moo xam liggéey buñ ko def la ba yàq ab liggéeyam, moo xam cat guñ ko catu la ba mëna tuta am dara, yooyu gàllankoor danga koy tegg ba noppi soog koo defal loo xam ne ay ubbikaay la. Ak it nga xam saraxam mu koy ubbi, ndax nit ki bu fekkee danga ko ñaanal ala kulli xaalin faaw daana la wax sarax bi nga xam ne moo koy ubbi. Jamono ji nag dafa bari nit ñi loo xam ne dañ koy wax dama sàngutu ba sonn waaye gisuma dara, fekk boobu danga jaarul ci yoon wi rek. Waaye boo jaaree ci yoon wi wuñ la war a jaaral, buñ la ci jaarale rek faaw nga gis dara. Du diggaate nag boo xam ne moom la ñenn ñuy wax naan bala ngaa kii da nga nekk milliardaire. Déedéet, loo gis rek dafa am dafa yanu maanaa. Maanaa des na la defal loo xam ne yow si jëmmi bopp xam nga ne yëg naa ci sama bopp ak yokkute mu loolu mooy li nga xam ne moo wér. Waaye bu dee càngat moom day ubbi nit, càngat yooyu moom am na te am na yoon wuñ koy defee. Waaye nag balaa boobu foog nga càmbar nit ki ba xam gàllankoor yi ne ci moom, ndax boo ko joxee càngat buy ubbi te gàllankoor yooyu dañu, gàllankoor yooyu moo koy téye ba tey ba yow la nga ca bëgg doo ko mën a am. Wala boog mu am sarax bu ay mbiram di laaj te génne woo ko, loolu it mën na koo téye, ndax lu ci nekk ci yooyu rek dafa am ay mbir boppam. Waaye bu fekkee wubbeeku rek ak wàllu wërsëg moom jarul ngay sonn ci wàllu wird, ñu lay jox wird ngay wird. Boo ñemee sangatu rek léegi tey nga daan gis ak ubbiku bu wér-wér, moo xam bayra la, moo xam ubbeeku la, moo xam yokkute ci sab liggéey la. Ndax nit ku nekk buy liggéey sañoon na du yokk saa yu nekk, ndax képp koo xam ne sab liggéey yokk woo ci rek xamal ne yaa ngi wàññi ko. Muy sëriñ bi ñaan ak muy tëyër baak muy commerçant bu yor place baak yooyu yëpp. Te jamono ji dafa mat di bàyyi xel, ndax man nga dendeek nit mu lay yàqal te doo ko yëg, wala boog balan koo yëg rek lu baree bari yàqu. Boo tax nit ki saa yu nekk daa war di ñag boppam ci li koy aar ak ci li koy yokk. Daa war di ñag boppam ci li koy aar ak di yokk, ndax dëgg la yow man nga bañu yéene kenn lu bon, waaye eska ni nga mel noonu la ñëpp mel? Déedéet. Waaw, moo tax taxsin moom ak di aar sa bopp loolu dafa bokk ci fulla, bokk na it ci bëgg sa bopp, bokk na it ci bëgg sa bopp. Ndax nit ki lépp lu mu bëgg ba yóotu ba jot ko war na am fullay téye ko. Bokk na ci fulla joojee nag pexe yi ngay def ci saaxir ba téye ko, war nga amit pexe yi ngay def ci baatin ba mën koo téye. Te loolu ñaan ak di sangatu ak nangoo génn sarax bokk na ci lele ci dimbale. Waaye daal bu fekkee càngat yoo xam ne yu ubbi la ak yu joxe bayre am na yoo xam ne ñaare kuñ ko Ku nangu daal def la ca war, buñ la ko joxee balaa ab diir da nga gis fi nga nekkoon ak fi nga jóge ci kàttanal suñ borom. Te it bu fekkee gàllankoor yi ne ci yow la, ñu wax la ko. Bu fekkee ay sarax la it, ñu wax la sarax yi nga xam ne moo lay ubbi.
Jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan wu am solo wi ñu seq yow tey jile. Ñu dégg question yi nga xamante ne laaj nañ la ko, nga tontu ko, mu jëm ci wàllum wërsëg. Kon mbokk yi, ndekete liggéey taxut a am. Kon jullit bi buy liggéey faaw mu ñaanlu ngir mën a liggéeyam mën a taxaw. Kon faaw ñuy ñaanlu ubbi wërsëg yi, ndax bunt yi day tëje parfois. Kon jàpp naa ne dégg ngeen tey leer yi am solo yi nga xamante ne sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili def na ko ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan wi. Kon mbokk yi, dama leen di daal di bàyyi ak sëriñ Abdul Xaadir rek, ma fàttali leen numéro téléphone am 77 743 30 92, moom mooy numéro téléphone am. Foo mën a nekk ci àdduna, boo ko woowee jot ko. Cheikh Abdou Khadir nag, ma daal lay bàyyi nga daal di tàggatoo. Lan mooy tàggatoo bu ñu yëkkati jotaay beneen yoon?
Waa Cheikh Moustapha, ñu ngi dellu di santaat Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddali mbokk yi nga xam ne ñooñu doon déglu suñ cofeel ci ñoom, di wax di ñaan suñ borom Yàlla nañu boole ñun ñëpp, boole ñu sopp, làq ñu fu yàq yeggul, tëbbuñu ndimbalam ñu jaahil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, saxal ñu ci ak njub, saxal ci suñu njaboot. Di leen wax ba beneen incha Allah. Lépp loo xam ne ak njuumtale ci kàddu yi, nga xam ne gàttu àlluwe la, waaye lu ci baax rek Yàlla nañu ko Yàlla boole njariñ la ñun ñëpp. Di wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen tàggatoo gu du tàggatoo Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily tey moom lañ dalaloon tey jile ngir waxtaane lii di wërsëg. Incha Allah rabbi dinañ ñëwaat yeneen i jamono waxtaane leneen lu soxal askan wi, ndax Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily askan wee ko fi tax a nekk, waaye tamit njariñ askan wi moo ko fi tax a nekk, waaye tamit di sàq mu fees dell moo xamante ne boo ko sooboo lam lay jariñe rek ndeysaan mi ngi fi moom. Kon mbokk yi, woo leen ko ci numéro bi di 77 743 30 92, Serigne Abdoul Khadir Ba Djily Touba. Serigne Abdoul Khadir Ba moom lañ doon waxtaanal tey kon.